Amul lu gën a métti mbugalu bàmmeel, amul lenn lu ko gën a métti. Li dund gi di neex yépp, àdduna fii dangay fay jëf, jëf ju nekk day fay. Gaawal nga fay sa bor, Yàlla moo ngi lay xaar. Mbugalum bàmmeel ak mbugalum safara. Taxawaay bu yàgg lool, atte bu yéex lool. Ku nekk di wut ndimbal ngir ñu atte say jëf. Ndax kat ku ne tiit nga ci sa bopp, ku ne xam nga lan nga nekke woon ci àdduna. Ñi daan jël alalu jàmbur, maanaam ñi daan sàcc, cey Yàlla, mbugal mi metti na lool. Xoolal ni ñuy daggee seen loxo yi ak di ko lakk. Xoolal ni mbugal mi méttee ak yuuxu yu métti yi. Naam, Yàlla waxoon na ci àdduna, nee na woon ca téere bu màgg ba di Alxuraan, nee na sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi nañu dagg seen ñaari loxo yi. Moo ne day woyofaloon nañ ko lool ci sunu dund, waaye ndeke lu rëy la woon moom wax. Wax daal ndeke dafa rëy lool, rawatina nag li nga xam ne moom lañuy méngaleeg jëw, mooy di wax ci sa moroom loo xam ne rafetul te bu toogoon doo ko wax ci kanamam. Cëy waay, xoolal mbugal mi ni mu mettee, xoolal ni mbugalum jëw taree. Lii ndax jëw jar na ko? Wax rekk joo xam ne ci sa bakkan dong nga ko teg, ñu mbugal la ci mbugal yu métte yi yoo xam ne du jeex, day continuer ba faw. Moo ne day Yàlla waxoon na ca téere bu màgg ba, ma ngay méngale jëw ak dem ca armeel ya fekk sa mbokk mu dee ba medd nga sulli ko di lekk te yàpp yaram ba. Njaalookat yi, ñi gënoon a yiis lool ci njaaloo, ñi daan bañ a sàmm seeni pays, li nga xam ne seeni awra dañu ko daan fowee, mbugal yu metti. Yàlla yebal ay mala yoo xam ne dañuy ñëw di lekk seen awra. Yàlla boole leen nag rab yoo xam ne dañu leen di mbugal mbugal yu metti ci seeni biir awra, ci njaalo yi ñu daan njaaloo. Xoolal ma bokkaalekat yi, ñoom kenn demuñu des. Ñi daan bokkaale Yàlla, seeni mbugal tar na lool. Ñi daan ëppal ci njaaloo, ñi nga xam ne dañu daan njaaloo entre jigéen ak góor, njaaloo entre jigéen ak jigéen, njaaloo diggante góor ak góor, muy bàkkaar bu rëy. Fen, rambaaj, jëw ak ñàkk julli ak foowee ndigalu Yàlla yi ak bañ a bàyyi tere Yàlla yi, seeni mbugal amul ab, dañ leen di mbugal rekk, mbugal mu metti bu ñëw gën a metti, ànd ak tar ak yàgg lool ak metti lool. Loo xalaatul ci mettit rekk dana ñëw ci seen kaw. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne doomu aadama dina wax benn wax boo xam ne ci àdduna ba mu koy wax jubluwu ci dara lu dul reeloo ña mu doon waxal, waaye mel ni wax jooju yëbbee na ko coono bu metti ak fitna gu dul jeex, ndax dina xalangu 70,000 nawet ci biir safara. Oh, ana lan moo gën a metti loolu? Jigéen ñi toppul woon seen ndigalu borom kër, jigéen ñi daan wàññi seen dépense borom kër, jigéen ñi amoon borom kër ba noppi di njaaloo, ak jigéen ñi nga xam ne dañu daan toroxal seen borom kër, seeni mbugal a ngi nii. Kilifa yi daawul yar seen njaboot, kilifa yi nga xam ne fàtte woon nañ ne njaboot gu nekk sàmm la, te ëllëg danañu la laaj ci kanamu borom bi naka nga leen sàmme woon. Waaye nag duñu fàtte benn yoon naaféq yi, ñoom nag kenn demuñu des. Ñoom daal seenu mbugal dañu ko ber, seen mbugal wute na lool ak yeneen mbugal yi. Ñoom naaféq yi Dañ leen xamb ci biir safara ñu mel ni ay matt. Ñi gën a mag ci ñoom ñu def leen ci ron safara ñu mel ni ay xooñ. Ku ne xam na ne ñam boo ko toggee xooñ ba moo cee gën a sonn. Naafiq yaa ngoog. Kon nag mbokk yi, góorgóorlu leen bu baax ci def lu baax, ndax ñaar yi rekk moo fi nekk. Xéwal yu Yàlla di jagleel jaam bi ëllëg, xayrun wa abxaa, mooy gën a neex te it day yàgg, te nag du jeex benn yoon, day wéy di am ba faaw. Mbugalum Yàlla nag azaddu wa abxaa, moo gën a metti lool te it day yàgg, day mel ni feebar bu dul wér. Bis bu set rekk feebar bi di gën a yokk, day metti lool.